Jën dafa am lu doy waar lu xew muy Dubai Porta Potty. Dubai Porta Potty boo koy dégg mooy ñiy dem Dubai am fa contrat boo xamante ne Porta Potty mooy douche portable. Porta Potty mooy douche portable, maanaam dafa am ñoo xamante ne tey jii dañ leen a jënd, ni ma ko mën a waxee, wala dañoo signé contrat boo xamante ne di ay jigéen, di ay influenceur wala influenceuse. Ba d'ailleurs damay taxaw ci baat boobu. Lan mooy influenceur Sénégal? Sénégal war nañu taxaw di jàngat baatu influenceur lan la. Xam nga dañ naan diw influenceur la, mais influenceur mooy ki nga xamante ne tey jii gis nañ ko ci réseaux sociaux yi mu am buzz, maanaam kuy def buzz, soit muy ku nekk tiktokeuse wala moo koo xamante ne tey jii daanaka Miss Sénégal la, mi ngi def Miss, wala animatrice télé bu siiw, wala snapper yi. Ñooñu ñooy influenceur, parce que tout le temps dañuy nekk ci milieu boo xamante ne ñëpp dañ leen di xam. Ñooñu nag daf ci bëri ñoo xamante ne tey jii ñu ngi jaabante Dubaï di dem di dikk. Yaa 43 fii yoo xamante ne Sénégal la ñu judd, la ñu bokk ci mbir moomu ñuy wax. 43 lañu. Waaw, am na ay tiktokeuse, am na aussi ñi nga xamante ne ay Miss Sénégal lañu, am na aussi ñaari animateurs yoo xam ne animatrices yoo xamante ne ci télé lañ nekk. Ñun nag tooguñ fa di tudd tur, parce que boo tuddee tur da ngay tooñ. Magum jëmm majeur et vacciné bu tànn dem Dubaï dafa def yu ñaawteef yooyu, kooku moom la concerné. Mais dafa am fi ma njëkk a tàmbalee. Gis nga jën, dafa am lu am solo loo xamante ne tey ji war nañ ko waxtaanee. Dafa am ñoo xamante ne ay victimes lañu. Gis nga, jigéen dafa war a sàmm boppam. Alalu àdduna warul jaral jigéen tey ji mu jóge Sénégal ba Dubaï pour lan? Pour di fa subir ay affaires yu doy waar. Am na jigéen yoo xamante ne tey jii dañ leen signaloo contrat. Contrat bi ñu leen signaloo mooy boo demee Dubaï, contrat bi nga fa am mooy da ngay liggéey mindaan, jànq nga fay liggéey, ñu lay fay par weer. Contrat boobu nga ko ki la ko jox muy un démarcheur sénégalais. Ñu bëri xam nañ li may wax. Ay démarcheur sénégalais ñoo nekk fii di démarcher ay jigéen pour yóbbu leen Dubaï wala Arabie Saoudite ñu fay liggéey. Mais bi liñ di proposé mooy liggéeyu jànq, évidemment. Mais jën li gën a neex ci loolu mooy li ngay signé fii ak contrat ba ngay ba nekk foofu bokkul. Yow bi ngay jógee Sénégal, ndeysaan, sa yaay dalaa ñaanal, bàyyi ñaanal la, nga ne maa ngi dem Dubaï, dama fa am contrat boo xamante ne damay liggéey liggéeyu jànq, chaque weer nañ la fay 2 millions. Nga gis ko ci contrat bi. Ndeke yow contrat bii nga signé bokkul ak contrat ba naar ba kii fële. Fekk yow jigéen ñu bëri tey jii ñu ngi foofu, ñenn ñi Arabie Saoudite la ñu nekk, ñenn ñi Dubaï la ñu nekk. Bi ñu ñëwee, aussitôt bi ñu leen ñëwee, dañ leen dugal ci benn néeg. Ñu bëri xam nga lu ñu leen def? Yéen ay prostituées lañ leen def, parce que boo xasee ba dugg ci néeg, yow ki la signal fii, démarche bi daf laa jaay, jaay la naar bi. Naar bi nag moom aussi ci contrat bi mu yor daf laa jënd. Léegi yow boo ñëwee, yow da ngay jàpp ne da nga ñëw pour liggéey liggéeyu jànq nga ñëw, mais ñoom dañ la jàppee jaam. Bëri na nit ñu ñuul, ay xale jigéen yoo xam bi ñu tàggoo Arabie Saoudite ba léegi kenn tegaatu leen bët. Bëri na xale jigéen yoo xamante ne, Adja Fatou, bi ñu tàggoo aussi Dubaï kenn tegatu leen bët. Seen mbokk yaa ngi jaaxle, nekk ci njàqare, nekk ci tiis. Xam nga lu tax? C'est parce que ñoom dañ leen a jaay naar yi. Naar yi xam nga lu leen di def? Parce que lii confession la boo xamante ne benn xale bu jigéen moo ma ko def bu nekkoon Arabie Saoudite. Moom dafa fexe ba ab téléphone woote. Xam nga lan lañ koy def? Maanaam naar dañ ko dugal ci benn néeg, néeg boo xamante ne ku soxla day ñëw tëddee. Ci journée bi benn yoon lay lekk. Mbokk yi, nañu téye suñu jigéen ñi fii ci réew mi. Xale bu jigéen boobu benn yoon lay lekk dans la journée. Nee na parfois 10 góor danañ ko tiim di ko tëddee. Xale yi sax ñi bëgg jàng sëy ci moom la ñuy jàngee sëy. Ba pare dañuy jël yat di ko dóor, man ni ku yor mala. Moo tax tey jii dëkk yooyu nga xamante ne souvent dëkku diine la, ay mbir yu doy waar dafay am, parce que jàppewuñ nit ku ñuul nit. Ñoom pour ñoom nit ku ñuul bu ñu ko gisee rek jàmm la rek. Jigéen ñu bëri nag, yéen a ngi fàttaliku histoire Mbayang. Mbayang, histoire bi demee noonu la. Femme bi ñu ngi ko tëj ci kaso bi, femme bi 11 coups de couteau la kon Mbayang jam. Lan moo tax Mbayang jam ko? C'est parce que dafa maaroon, c'est parce que dañ ko jàppee woon jaam, c'est parce que dañ ko jàppoon objet sexuel. Léegi problème mu Dubaï bi nag, Pour ma ñëw ci vraiment, dafa am loo xamante ne lu doy waar la. Affaire Dubaï bi, foog ma joxe ci information bi nga xamante ne nit ñi moom la ñu am, mooy ñi nga xamante ne ñoo fa nekk. Waaw, parce que bëri na tey jii ay jigéen ñoo xamante ne tey ñu ngi dawal ay 4x4 fii ci réew mi, ñu ngi dëkk ci appartement di fay 800 000 par mois, di ay influenceur. Fan lañ ko jëlee? Chaque semaine ñu tàggu la ne maa ngi dem Dubaï. Ah mais xam nga nag, gis nga réew mi, nañu waxante dëgg. Chaque semaine ñu ne la maa ngi dem Dubaï, mais lan la ñuy ut Dubaï? Bu ñu ñëwee fii dawal oto bu rafet, ñu naan gelu ministre ba. C'est pas vrai, du ay gelu ministre, mais ñooñu seen bopp li ñuy ut Dubaï ñëpp xam nañ ko. Lii rew porte à porte bii, lu gën a garaaw la ñuy def. Damay ñëw rek ci information yooyu. Fii Sénégal am nañu 43 filles. 43 filles yooyu bokk na ci 11 miss, jigéen ñi 11 miss ak 14 tiktokeuses, moo ñu ne ci TikTok bi, 14 tiktokeuses ak ñoo xamante ne tey jii booy xool ñaari animateurs yoo xamante ne télé rajo lañ, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Gis naa kenn ku ciy wax, mais moom du ma tudd turam, ca la bokk. Am nañ information yi leer que ne moom mi génn ci réseaux sociaux yi di kaas, moom ca ñooñu la bokk. Parce que chaque semaine mu tàggoo Dubaï, chaque semaine mu ne maa ngi dem Dubaï, maa ngi am lu mu fay def. Mais li mu fay def leer na. Xam nga alalu àdduna bu leen jaralee tey jii, ma wax ne tey dafa am ay groupe yoo xamante ne ñooy dem Dubaï ak lañ fay def. Bu njëkk bi mooy dafa am jigéen ñoo xamante ne tey jii naar leen di fay xaalis bu bëri. Xaalis boobu li ñu leen di fay mooy dafa bokk ci li nga xamante ne mooy ñoo xamante ne dañu dem uniquement pour prostitution. Ñooñu nañ dem ba chaque mois ñu ba ci chaque semaine ñu gagné 10 millions. Prostitution moo leen fa yóbbu. Prostitution boobu dafa am ñeneen ñoo xamante ne li ñu fay def muy zoophilie. Zoophilie mooy da ngay dem, naar bi ne la: man li ma intéressé mooy nga sëy ak sama gëlëm bi, nga sëyal sama xaj bi, wala nga sëy ak mala. Loolu mooy zoophilie. Te am na sénégalais yu jóge fii ak africaine yoo xamante ne fa la ñuy dem di sëy ak mala yooyu, naar bi di leen fay xaalis. Beneen bi mooy naar bi day séq ak yow li ñuy wax partouze. Partouze mooy ngay jigéen di sëy groupe. Ci partouze boobu dafa bokk ci contrat bi nga xamante ne moom nga signé ak naar yi ñi nekk Dubaï. Mooy yow am nañ droit tey jii seq 10 góor seq la di sëy ak yow. Te sëy ak yow bi maanaam fu ne lañ lay sëyee, fu am pax rek dañ fay sëy ak yow. Ngeen baal ma ci kàddu gi, damay day leeral, maanaam fépp la ñuy sëy ak yow. Li gën a garaaw beneen bi ci topp mooy dañuy jël ay objet di ko dugal sa awra, mais sañoo bañ, da ngay nangu par force, parce que contrat bi nga signé amoo droit bañ dara. Est-ce que comprendre nga? Mais li gën a garaaw mooy loolu, mooy ay sévices corporels dafa bokk ci contrat bi. Maanaam tey ji mën nañ laa jàpp, jël ay yat di la dóoru, dóor lay kurpañ ba sa kanam gi neewi, parce que ñoom ay vice la ñu am pour sëyee la. Bu ñu amee envie duma la, dañ lay dóori kurpañ, dóor la, maanaam yàq sa kanam. Waaw, parce que am na ñoo xam te ne tey ji booy sëy ak ñoom dañuy bëgg nga leen di xosi, maanaam ay affaire sauvage daal, xam nga. Mais yooyu tey jii mooy wane ne tey am na ñu ko nangu, am na ñu koy def, am na ñuy indi xaalis boo xamante ne tey jii bu ñu la waxee fi nga ko jëlee doo leen naw. Moo tax suñu mbokku jigéen ñi nañu def attention bu baax a baax. Gis jigéen buy dawal huit huit, gis jigéen bu yor alal bu dul jeex, nga di ko naw. Man de maa ngi dem Dubaï, Dubaï laay dem de, ah man de Dubaï mooy sama nangam, ñu tuddee ko Adja Dubaï. Da nga xam lu muy def Dubaï. Képp ku am doom nag muy dem Dubaï jamono ji, téye ko, parce que kaay ma xamal leen mbir, am na Sénégalais ñuy jokkool yu nekk Dubaï. Évidemment ñoom li ñuy wax mooy fii xaalis yomb fi. Dubaï boo bëggee xaalis, dëkk bu tàng la, bu metti la, da nga koy liggéey. Mais ñi fa dem tey jii bokk na ci révélation ay borom ñaari tur, ay góor yoo xamante ne fii la ñuy jógee, du ma tudd tur nag, bokk ci benn corporation, fii la ñuy jógee dem Dubaï. Yéen seen mboromi góor di leen sëyee, ay góor yu def zoophilie, maanaam ay góor yu dem foofu ay xaj di leen tëddee. Maanaam mbirum góor jigéen, lépp looy séntu ci bon, Dubaï la ëppee. Kon nag gis nga message bi mooy jigéen ñi dañ leen war a jàngal kan mooy soxna Maam Jaara Buso. Jot nañu jàngal ñooñu ci école yi nag. Ma Adja Fatou, jot nañu jàngal maanaam nit ñi kan mooy soxna Maam Jaara Buso, kan moom Maam Fawade Wele, kan moom Maam Astu Jànxe. Valeur yooyu ñu am Sénégal, Ñu bàyyi ba tey ji ñi jóge bitim réew ñoo duñu pervertir. Loolu dara gënu ko doy waar. Mais jën, xam nga liñ naan li tëj wax ji mooy bi may ñëw sànq, Mame Matar Gueye bu Jamra, dañu waxtaan, moom aussi mu jox ma ay révélation yu doy waar ci affaire Dubaï bii. Xam naa nañ ko yaatal ci li ci dëkk bi, mais man bi ma Mame Matar di wax révélation yi, man dama téye sama gémmiñ. Naka la jigéen di nangoo? Bëri na tey ji ay ñoo xamante ne influenceur lañ leen tuddee ci Afrique. Ñenn ñi dañoo dem ba xaru, ay jigéen yoo xam dem nañ ba xaru, ñenn ñi tàqali kook seen xel, ñenn ñi dem ba amatuñu santé. Lan moo ko waral? Naka la jigéen, naka la nit, doomu aadama di nangoo tey jii ab nit ni yow di jonkan nga ŋaang muy neefere sa gémmiñ? Xam nga dafa am lu doy waar. Man dama jàpp ne tey jii bu fekkee alal jaral na nit ñi yenn yi, war nañu xoolaat suñu bopp, parce que lii moo gën a gis nga question bi yëngal na àdduna. Boo demee Côte d'Ivoire, instant bi may wax ni Côte d'Ivoire coow lu rëy fa, ñu ngi attaqué influenceurs yi ba kenn lañ ci invité ci plateau mu gedd. Boo demee Congo, parce que ñoom bokk nañ ci ñu ëpp ay jigéen, 78 filles yoo xamante ne fa lañ jóge. Boo demee Cameroun, tey jii coowal Dubaï porti porti bi mooy seen problème, parce que kenn mësta gis lu mel noonu. Dama am xol bu fees, xol bu naqari ba ma gisee jigéen bu ñu solal te ñu xaj defal ko geen, maanaam jàppee ko ab xaj. Buñ ko woowee day comme xaj, day mbew comme xaj, ñu defal ko genn. Kooku tey jii xaj yi ñoo koy tëddee, day def zoophilie. Jigéen ñi aussi buñ ko, góor ñi buñ ko soxlaa dañ koy tëddee. Te nag li gën a garaaw mooy yéen ñi nga xamante yéenay influenceur yooyu, da ngeen war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Image yi génn, kan moo ko génne? C'est juste une question. Image yi génn, kan moo ko génne? Parce que contrat yi, contrat bi ngeen signé ak naar yi, yéen influenceurs yooyu tey jii, mais contrat yooyu dafa bokk ci clause yi mooy lii xew Dubaï warul génn, kenn waru ko filmer, kenn waru ko génne, kenn waru ko xam. Léegi image yooyu kan moo ko génne? Moo jox leen information bi. Naare ci boppam, billaahi du ma ne naara bon, waaye am na naar yu bon. Gis nga jën, li gën a bon ñu koy def ci ay bassesse ci dëkku naar yi la, ci ak ñama ko sañ a wax. Jën naar yooyu tey jii ñooy chantage xale yu jigéen ñi. Gannaaw bañ leen booleeg xaj ñu sëy, gannaaw bañ leen booleeg 10 góor yoo xamante ne ay masque la ñuy sol, gannaaw bañ leen booleeg nit ñu ŋaang, ñu def ay yu doy waar seen biir gémmiñ, ñu jël vidéo yi envoyé ko xale bu jigéen bi, soit ngay tiktokeuse, soit ngay une vedette, ñu envoyé la ko ne la mois bi da ngay dagg ticket ñëw nangam ak nangam, boo deful li ñu dugal vidéo bi ci réseaux sociaux yi. Dégg ngeen yàggul xale bu jigéen bi nga xam dafa tëb étage ca Dubaï ba ñàkk ba kanam, mais loolu moo ko waral. Mame Matar Gueye, bi ñu waxtaanee ci révélation yi, mu ne ma maas loolu yàgg na ci àdduna, dafa am loo xam ne yàgg na ci àdduna bi, mais li gën a garaaw mooy loolu c'est à des fins mystiques. Maanaam dafa nekk loo xamante ne tey jii nit ki lii nga xamante ne ñooy dem ñuy saw seen gémmiñ wala ñuy dem ginnaaw kër seen gémmiñ, ñuy ŋaang, ñu koy def seen gémmiñ, loolu lu ci ëpp nee na ay mystique la. Parce que bañ nañ ko ba naar yooyu nga xamante ne ñoom ñooy def Dubaï porti porti, def xale jigéen ñi ay toilettes, ay douche, mais ñooñu maanaam ay sacrifice daf cay bokk. Bañ nañ ko bu ñuy li ñuy naan, maanaam dañuy naan laxatif. Laxatif mooy loo xamante ne boo ko naanee tey ji, booy dem di def ginnaaw kër ci gémmiñu xale bu jigéen bi, maanaam biir buy daw lay doon, wala du doon loo xamante ne lu concentré lay doon. Loolu bëri na jigéen ñu bëri ñoo xamante ne biñ ci jugee dañu am problème mu santé. Ñenn ñi dañoo am problème mu santé, parce que mënuma concevoir jéen naka la nit di nangoo ŋaang ñu koy def sa gémmiñ. Te nag loolu bokk na ci aussi mystique bi, ñoo xamante ne sacrifice yu doy waar la ñuy def, yoo xamante ne xale jigéen yooyu buñ fa jugee dañuy ñàkk seen xel, dañuy tàggoog seen xel. Am ñoo xamante ne aussi dañ ciy jëlee feebar yu doy waar. Ñu bëri dof nañu, ñii ñu ngi hôpital, ñenn ñi feebar nañu, ñenn ñi aussi mëntuñoo nangu loolu ndax seen psychologie mënu koo nangu. Kon je pense que ne tey jii jën dafa am loo xamante ne bu dee information aussi nga yor ko, doo ko mën a taxaw di ko wax ci télé wala ci lenn, parce que jàpp naa ne magum jëmm gu responsable, état mënu ci dara, Bu fekkoon Sénégal lañ ko defee, état Sénégal day intervenir. Mais ay sénégalaises, jigéen ñoo xamante ne tey jii ay influenceurs lañu, dem fële ca Dubaï, ñu signé leen ay contrat, ñu nangu contrat yooyu, signé ko, di fa def prostitution, di sëy ak ay xaj, ah, ñu leen di traité, maltraité, ñenn ñi def partout foofu, ñenn ñi def leneen ak leneen ak leneen. Ñooñu ñoom la concerné. Mais damay ñëw aussi ci li nga xamante ne jën yaa ngi koy wax sànq, ñu ngi koy wax waxtaanee sànq, mooy jigéen ñi nga xamante ne tey ñu ngi ñee seen mbokk, seen yeneen mbokk jigéen ñi. Gis nga, dafa am loo xamante ne war nañ ci bàyyi xel, mooy Sénégal dañoo gis ne bëri na jigéen ñu bëri jamono ji ñu wax ak yéen, seen seul rêve mooy dimbali seen wéjur. Mu nekk ci réew mi, jom jom moo leen animé, maanaam ñu ngi bëgg tout le temps fexe nu ñu jàppalee seen i wéjur wala nu ñu demee tukki, parce que tukki aussi, nit ku ne am na droit, sañ-sañ ñu dem tukki, ne man fee laa gis ne su ma fa demee peut-être naa mën a jàppale samay wéjur, naa mën a jàppale samay borom kër. Waaye dama bëgg liste boobu ñuy tukki nañ ci génne Dubaï. Jamono ji amul wéjur wuy toog, wéjur wuy wax ak sa doom tey ji sa xel dem ci Dubaï nga di ko bàyyi muy tukki, parce que li fa ëpp mooy prostitution bi, mooy que ça soit clandestine. Hôtel yi gën a cher, hôtel yi gën a cher, boo demee fa ngay nekk. Lépp loo bëgg naar bi da la koy jëndal, muy or, muy ay takkaay, muy luxe, lépp loo bëgg da nga ko fay am. Jën am na ñuy gagné par mois 250 millions. Ban liggéey moo la mën a may Sénégal nga gagné 250 millions par mois? Ban liggéey moo la ko mën a may? Mais léegi loolu tey jii dafa am loo xamante ne état Sénégal ci boppam mënul intervenir fële ci Dubaï, parce que bëri na ay kilifa yu ñu tudd foofu aussi yoo xamante ni bu ñu bëggee def seen mbir, Dubaï lañ koy dem defi jee. Xam nga moo tax réew mi dafa toj. Sénégal lañ ñaan bu doon caayee ñoor ko dagg na, mais je pense que réew mi aussi fi ñu toll ci ñaawte for nañ ko xool, parce que ay kilifa ci boppam, ay kilifa am ndombal tànk, bu ñu bëggee dem caaxaane, Dubaï la ñuy dem. Bëri na benn xale bu jigéen bu fi defoon benn révélation ne kilifa gi may wax chaque jour ñooy daje Dubaï. Kon xam nañ ne tey jii ñiy dem Dubaï du ñëpp nag, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi dem Dubaï, li leen fa yóbbu, Moustapha, mooy liggéey. Mais la majeure partie yi dem Dubaï, ku ci bëgg a caaxaan, Dubaï ngay dem. Kon nañu dellu suñuy valeur, nañu dellu ci lu ñuy moom. Alalu àdduna warul jaral mukk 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 doomu aadama ba muy dugg ci loo xamante ne tey ji ëllëg deram dafay yàqu. Parce que vidéo yooyu, bàyyi leen ci xel de, vidéo yooyu ngeen def ak naar bi, dégg naa benn xale bu jigéen mu génn di menacer naan faalewu maag dund moo yooyu ak sama yoon nekku ci. Mais vidéo yooyu ngeen doon def ci appartement naar yi, xam leen ne vidéo yëpp dañ leen filmer, te ëllëg ci biir naar bi bu soxlawaatee da lay envoyé vidéo boobu nga fekk si ko mu def la ko neex. Parce que bëri na ñoo xam te tey ji ay chantage lañ ciy jot, ay menaces lañ ciy jot, ñu leen di napp ci lu bëri. Waaye li gën a am solo mooy nga xalaat say doom boo léegi. Est-ce que yéen jigéen ñi ñu ngi xalaat tey jii wéjur ñu bàyyi ci dëkk ba? Est-ce que ñu ngi xalaat tey jii ñi nga xamante ne ñooy seen njaboot bu ëllëgee ñu génn la vidéo boo xamante ne wan la ci nga doon sëy ak xaj, ñu ëllëgee ñu génn la vidéo boo xamante ne jigéen dañ koy teg, ñu gis jigéen góor di saw sa gémmiñ wala góor di dem ginnaaw kër sa gémmiñ? Finalement tu te poses la question: ban àdduna la ñu nekk, ban monde la ñu nekk? Alalu àdduna, est-ce que jar na lii, jar na yenn yi? Kon affaire Dubaï porti porti bii ñu wax, sacrifice mi ngi ci, vice mi ngi ci, mais aussi torture mi ngi ci, zoophilie mi ngi ci, ak prostitution bu doy waar. Loolu nag tey jàpp naa ne état li mu ci mën a def, donte mënul tere kenn dem Dubaï, waaye ñii ñu tuddee influenceur jën war nañu xool ñoo ñan. Jën réew mi dafa neex de. Sénégal damay doon benn maas bopp taxaw génn ci réseaux sociaux bi saagay ndey, mbaa ma wax lu ko neex, mbaa ma wax lu kenn xamul, waxi dof, ñu ne maas bopp léegi influenceur la. Nit day taxaw ci réseaux sociaux yi wane ay cëram, xaweeku, wane li mu yor, ñu ne influenceuse la. Nit day taxaw ñu ne animatrice la wala nanga la, muy taxaw ci télé bi di wax n'importe quoi, ñu ne mais kii influenceur la. Nit day taxaw li ñu naan médiocrité. Tey jii bu ñu demee ba tey jii benn snapper tey jii nekk ci wetu président, mooy snap, mooy def lépp, ñu tuddee ko un influenceur. Léegi imam bi du influenceur, Imam bi def xutba chaque àjjuma du influenceur? Ah, journaliste bi nga xamante ne tout le temps mi ngi joxe information, sëriñ si nga xamante ne tout le temps ñu ngi alerté, société civile bi nga xamante ne jamono ju nekk ñu ngi taxaw di kaasal réew mi, syndicaliste yi, activistes yi.